Xëy na bu yëf yi doon doxee yoon, tey duma toog fii sama waa parti jóg taxaw, parce que wax dëgg Yàlla lu yomb la. Maa ngi jéggalu parce que bi ñuy yéeg nit ñi ñoo bari, mais waroon naa nuyu suñu tata la, parce que ñun ñëpp wax dëgg Yàlla uuf nañu, muy madame le ministre Ndeye Saly Diop. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf pour effort yi nga def tey suba ba léegi. Jërëjëf pour investissement personnel bi ngay def pour jàppale xale yi pour que parti bi am visibilité. Donc ma ni bu fekkoon ni que lépp ci yoon lay jaar, lépp ci jàmm lay jaar, lépp ci ak jub ak maanu lay jaar, tey waruñu woon toog fii di wax, tey waruñu woon déployer force de sécurité et de défense yi, tey force politique yi waruñu woon jóg. Sénégalais bu nekk da nga waroon a jóg dem liggéeyi, parce que wax dëgg Yàlla du lu extraordinaire, du lu bizarre, du loo xam ni jar na egg fenn fi bay indi benn tension bi. Li tax mooy dafa am benn nit bu tudd Ousmane Sonko bu toog ni moom xam na li am ci réew mi lépp, il est mieux renseigné que le président de la République. Moom moo toog ni am na rapport IGE bu ma épinglé ci coow loo xam ni dinaa ci ñëw léegi fa mu jóge. Man awma gàcce wax ko, awma rusu aborder sujet boobu, parce que wax naa ci, waxati ci, waxati ci. Mais moom fa baatam tollu, baatu ñu bari tollu fa, la muy woote ni que moom la xam, ñu bari xamuñu ko. Donc li ma mën a nangul kiy jaay café ci mbedd mi, mais moom duma ko ko nangul, duma ko ko nangul. Nee na am na rapport bu IGE, mu dem police ni dafa juum ni IGF, mu génnaat foofu dem Kër Massar ni rapportu IGE bu mu liir ci internet. Lépp loo gis am na jamono bu muy egg dañ naan ko taxawal. Bi mu ko waxee, waxoon naa leen ni que egg na ci daj dëpp gi, billaahi egg na ci daj dëpp, parce que des na normalatul ñuy foyee xelu nit ñi. Sénégalais bu nekk fii, ku nekk ci ñun am nga sañ-sañu laaj réew mi, ku nekk ci ñun am nga sañ-sañu laaj cër ci réew mi, ku nekk ci ñun am nga sañ-sañu dox say droit ba mu mat sëkk, waaye tamit nga respecter say devoir. Ku nekk ci ñun am na sañ-sañu bokk ci parti politique, ku nekk ci ñun am na sañ-sañu dem société civile. Ci république lañ nekk, république ñun ñëpp xam nañ leen lay doxe. Waa léegi boo demee di uti, waay waay waay, damal seeti nit ñi nga wax leen sa yéene ci réew mi, waxal li nga nar a def ci réew mi, waxal fi nga bëgg a jële Sénégal ak fi nga ko bëgg a yóbbu. Mais lan la ci ay sos, ay wax lu dul dëgg? C'est pas la première fois. Maa ngi def benn exercice ak ñenn ñu ma jege, ñi ngi répertorier ñaata yoon la wax te du dëgg. Mais bii dafa garaaw, bii dafa nar a wane ni que lim ñuy wax ñun ñii ñëpp nee na xamuñu dara, ay sàcc lañ, jubuñu, jànguñu, dañ ñu fay teg pour ñu koy saaga. Mësuñu ma dégg ma saaga ko. Li xew tey ci tribunal mooy démb man bi ma ko dégloo Dama ni sama rakk bi ma dendal, ma ni ko nañ wax alhamdulilah, parce que nee na ñun ci ay caaxaan lañ nekk et que suba caaxaan yi dina jeex. Defe naa loolu la wax. Donc man jàppoon naa ni tey buñ demee tribunal dina génne lim am. Rapport boo xam ne dangaa toog tiim sénégalais yi, ubbi sa portable lire ni lii rapport la moo épinglé Mame Mbaye Niang. Sa député nga yónni woon ko Assemblée nationale mu koj ma la mu bëggoon amu ko, yow nga ñëw ni rapport bi yaa ko yor. Waay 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 waay, waxoon naa leen bu mu reporté, bu mu delloo avance, bu mu def leneen, na ñëw rek mu ni buqeet rapport bi. Léegi lii muy def nag, dama leen di wax pour lan mu koy def. Man Macky Sall yónniwu ma, Farba Ngom yónniwu ma, kenn ci yéen waxuma ci ak kenn. Man maa dégg déclaration, ma woo samay avocat, ma porter plainte ba pare woo leen yéen journalistes yi, jël leen seede ni leen bu produire rapport, ma wax leen nan la rapport di mel, wax leen rapport kan moo ko mën a def, ma ni leen na leen ko jox yéen ngeen publier. Donc ay woote ci mortel combat, ay kaay leen jàppale ma ma rey jaru ko. Bu ma président de la république waxoon Mame Mbaye retirer sa plainte, wallahi azim je préfère ma bàyyi dem toog continuer sama plainte, parce que kii du wax dëgg, kii jubul, kii mi ngi yàq réew mi. Parce que bu ko ngorom mayee moom mu am responsabilité toog wax après génn ni man Macky Sall moo ma yónni, mooy man yabuma Sénégalais yi koy déglu di ko gëm la yab. Ousmane Sonko, foogoon naa ni tey boo ñëwee tribunal da nga naan bu xeet rapport teg, mais man dinaa wax sénégalais yi yow yaay kan, dinaa wax sénégalais yi ni que doo waxkatu dëgg, dinaa wax sénégalais yi ni que nit ku bon nga. Et je dirai à la jeunesse sénégalaise à travers Pape Malick Ndour ni que c'est un manipulateur. Musu leen dégg, musu leen dégg mu ni leen lii laay def ci njàng mi, musu leen dégg mu ni leen lii laay def ci jigéen ñi, musu leen dégg mu ni leen lii laay def ci xale yi. Mais am na lenn lu mu wax loo xam ni gëstu leen ko. Nee na rapport IGE bu mu liir ci internet. Seetlu leen nag depuis livre am solution bi, lépp lu mu wax ci réseaux sociaux yi la ko jëlee. Ay waxi pétrole la commencé ni da ciy bind lettre parce que le débat du pétrole existait dans les débats de Facebook. Mu dem jël toog ba ci yàgg dem jëli ay waxi góor jigéen parce que wax yooyu lañ doon wax ci. Musu leen dégg mu ni leen ñaata tonu gerte lañ fi bay, lii laay def pour yokk ko. Musu leen dégg mu ni leen ndox mi dafa manqué Dakar, lii laay def pour yokk ko. Musu leen dégg mu ni leen courant bi fii la doyul, dinaa ko def, dinaa ko def lii. Amul. Mame Mbaye Niang sàcc la, Farba Ngom sàcc la, Mbaye Ndiaye sàcc la, Macky Sall deful dara, Macky Sall xamul dara, moom moo xamul dara. Parce que dinaa leen wax tey loo xam ni man tey laa ko xam ci tribunal bi. Ousmane Sonko li muy wax lépp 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 dafa foogoon ni que man dama nekkoon coordonnateur Prodac. Tey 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 moom nee na moo téye rapport, nee na moo am rapport, nee na moo xam li président di ndekkee, nee na ñoo téye document yépp. Mais Ousmane Sonko tey la xam ni que man Mame Mbaye Niang musuma nekk coordonnateur u Prodac. Donc yéen sénégalais yi laay waxal, yéen sénégalais yi laay waxal, s'il vous plaît, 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 ñu déglu, ñu déglu, mi ngi guddi. S'il vous plaît. Tey jii nii bu amee kenn ku xam ni que lii da ciy daanu, moom la, parce que munoo ne nag ni ENA nga jànge, munoo wax ni que ENA nga jànge, ni ministre rapportu IGF jàpp na ko, parce que nag jot na ñi xam di wax, ñi xam administration di wax, ñi xam nan la réew di doxe di wax, parce que IGF, ministre mënta bokk ci champ d'action. Inspection générale des finances, kuy ordonner ay dépenses lay auditer, kuy administrer ay crédit lay auditer. Un ministre n'administre pas. Seen débat yi damay dégg ñu naan non, ay faute de gestion, mais kuy def gestion mooy gérer. Donc moom nee na ñun xamuñu dara de. Moom ENA la génne, def na 15 ans ministère des finances, bokk ak département wala bokk ak ministère waa IGF, ca ni xamul loolu. Lii ana politique? Lan moo ciy politique? Donc rapport IGF amul. Leneen li muy wax ay nitam naan noo Macky Sall moom nee na rapport amoon na. Ousmane Sonko bu xamul ni que décret bu ko koy def di remplacer un directeur, da ngay def rapport de présentation jox ko président pour mu def beneen décret ñu jëli fa nit ki, mooy ke kon bu xamul. Léegi man dinaa bind man rapport man bu ma épinglé man. Kii sànq wax naa ko, kii mi ngi nekk di abrutir, il est en train d'abrutir la jeunesse sénégalaise. Kii mi ngi nekk di yàq deru nit ci ay sos yoo xam ni moom xam na ni sos la, moom mi koy wax xam na ni li muy wax du dëgg. Day wax ba ki koy tiim ci ginnaawam day tiit. Kan moo fi mës a gis rapport IGE ñu koy publier internet? Yow nga ni ENA nga génne, nga ni rapport IGE bi nga lire internet la. Les rapports de l'IGE sont classifiés. Pour que nit mën ci jot, dañ koy déclassifier. Yow nga toog tiim say junniy nit ni leen man rapport IGE bi ma gis internet laa ko gisee. Li mu wax ni que juge bi loolu la bind ci moom, na médecin yi dem xool ko. Il doit être un psychopathe doublé d'un menteur. Prodac nag ñu ci bari ba tey ci suba waa Seneweb dama gis ñu bind l'ancien coordonnateur du Prodac. Musuma nekk directeur, ministère de tutelle laa fa woon. Tey SICAP bu amee problème, du ñu wax Ablaye Sow la directeur u SICAP la ñuy wax. SNHLM bu amee problème, buñ koy auditer, duñ laaj Ablaye Sow, directeur ba la ñuy auditer. Senelec bu amee problème, duñ wax ministre ba moo am problème. Nekkuma fi pour défendre le Prodac, je me défends moi-même parce que man lañ diffamé. Parce que ay at mi ngi nii ñu naan mbay Prodac am na ku dem fële génne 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 rapport am, taxaw ci diggu assemblée bi te naan rapport baa ngi nii. Yéen ñii ñëpp ku ci yor rapport bi, mais na ko dem jox, bu ko génnee léegi wax ji jeex. Bu fekkee yor na rapport comme li mu wax, na ko rek génne. Donc bu mu nax nit ñi naan da koy politiser, man ak moom la. Yoonu Macky Sall nekku ci, yoonu Farba Ngom nekku ci, yoonu Pape Malick bokku ci. Li leen ciy dugal mooy est que xam na ni que perte na, mais daan nañ ci seeni nawle ay journalistes yoo xam ne ay politiciens ñoo leen waxoon ni que rapport am na, dinaa leen ko jox, ñu bind ko, ñu dem tribunal.
Nee nañ xawma lan Cheikh Yérim Seck mës na def déclaration wax ni que dama am interrogatoire conseil des ministres, mais pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, je parle devant témoin, Cheikh Yérim Seck ba mu ko waxee tey, le lendemain Seydou Gueye, porte-parole du gouvernement, moo def communiqué démentir ko. Man bañ ma jiiñee, parce que ci ki Yàlla jaarale muy joxe cër, xëy na ñun ñii ñëpp ci keppaaram lañ nekk, mais Yàlla moo def man ak moom, man ak njabootam, ñu seq leneen lu dul politique, comme ni ma demee ba seq leneen lu dul politique ak Farba, seq ko ak Ablaye, seq ko ak sama nijaay Mbaye Ndiaye, parce que ku nekk fa nekk nga jóge. Man sama yar mayuma nit wóolu, parce que ba ñuy xeex ñun ñii ñëpp ñoo doon xeex, dàquma ci woon xeex kenn, ëpp ma ci woon taxawaay kenn, mu seppi ma ci kóolute dénk ma. Man duñ jaar ci man di ko yàqal, je préfère man ma bàyyi. Ba ñu organiser clameur publique, ay réseaux sociaux lañ ko waxee, amul benn nit booy wax, amul benn nit boo mën a jël boo mënoon a wax ni que diw moo ni dama détourné 29 milliards. Ma ñëw, j'ai proposé ma démission pour dem jàmmarloo ak yoon comme li ma nekk di def, parce que loolu lañ ma yare et loolu laa seq ak ki ma wóolu, loolu laa seq ak ñii ma daan àndal. Maa ci gënoon nekk xale, mën naa ko wax tey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ABC Farba, ñoom Mbaye Ndiaye, Moustapha Cissé Lo ak Mahmoud Saleh, maa ci gënoon nekk xale. Bu dee ñoom, je leur dois cette vérité, parce que xamewuñ ma jël lu ma moomul, xamewuñ ma ñàkk yaradiku. Du ma nangu nag ku ma yab ci lu ma gëm dinaa ko wax, waaye luñ bokk ñoom taxawaay buñ ci indi 10, man dinaa jéem a indi 5. Yow nga bëgg a nax ay sénégalais, bëgg a saaga Macky Sall, jiiñ ñu sàcc. Ñeneen ñi xëy na Yàlla may na leen xolu muñ loolu, mais man du ma ko muñ, du ma ko muñ. Moom nee na am na rapport, moom moo ko wax, mais na ko andi. Léegi nee na dañ ko bëgg xañ pour mu nekk candidat. Bu fekkee lii moo koy xañ mu nekk candidat, na jàpp ni que game over li xale yi di wax. Nañu bàyyi naxante yi, nañu bàyyi yàq xelu ndaw ñi. Ñun ki ñu àndal, ñun ki ñu àndal ci ngor lañu ànd ak moom. Ñun ki ñu àndal ci njub lañu ànd ak moom. Ñun ki ñu àndal ci liggéey lañu ànd ak moom. Man neewuma sama leader transformé na Sénégal, waxuma loolu, mais amul benn pàcc booy jël ci ñi ñuy dunde boo xam ni fekk ko un yóbbu ko quatre, amul. Léegi nag pour tëj ci Ousmane Sonko, jàpp naa ni xeex bi du xeexu APR, xeex bi du xeexu Benno Bokk Yaakaar, xeex bi xeexu citoyen sénégalais yëpp la. Parce que nit koo xam ni li muy wax lépp ay fen la, li muy def lépp dara du ci dëgg, li muy wax yépp gëmu ko, li muy woote nekku ko, du ci xam-xam, du ci jaar-jaar, du ci man-man, du ci lu mu leen wan. Kooku lañ war a puus, parce que fépp fu mu jaar aboutir na ko. ENA bi mu génne foofu la magistrat yi génne, ñu ko dàq jàng fuuf ñoo fa nekk, ñu ko gën a jub fuuf ñoo fa nekk.
Ñun jàppul ci benn délit, ñun ñëpp ñu ànd respecter justice sénégalaise, mais moom ñi nekkaloon gën ci yées, moo ci gën a yées. Le 23 juin, fan la nekkoon? Mi ngi doon ut ay parcelles yu mu jaay. Le 23 juin, damay gis muy yónni xale mi ñu naan mooy t-shirt bi la soloon, ay xoolal ni mu tolloon. Le 23 juin, man bi may yéeg ci grille, xaar leen, le 23 juin bi may yéeg ci grille, man ak ministre d'État Mbaye Ndiaye, loxo ak loxo, déglu leen, ba ma koy def, j'étais cadre de l'aviation civile, j'avais le salaire d'un député. Du ma woon chômeur de, dama daan liggéey tour de contrôle, approche, CCR, manifestation jot, ma saraxu samay collègues ñu téel ma, ma dem manifester ji, parce que ngëm-ngëm la woon, parce que ki ñu àndaloon def ni ñu lépp lu ñu am nañ ko def ci réew mi. Tey rusuma ni moom laa àndal. Bu dee xam-xam, bu dee xam-xam, lii mu nekk di wax wane na ne ko xamul dara. Bu dee jaar-jaar, musu fee def dara. Donc il faut arrêter, il faut arrêter cette imposture. Au nom de la République, il faut arrêter cet imposteur. Au nom de la République, il faut arrêter ce monsieur parce qu'il est en train de secouer les fondements de la République. Il faut l'arrêter parce que il est en train de disloquer notre société. Il a amené un débat d'ethnie. Il a amené un débat de religion. Il a amené un débat de tariqa. Il est en train de collecter partout où il y a des frustrés. Sa mission est de les contacter et de proposer une dissidence, uniquement pour accéder au pouvoir et assouvir ses peines. C'est un danger pour la République. C'est un danger pour la nation. C'est un danger pour notre société. C'est un danger pour notre religion. J'appelle les hommes de foi qui pensent qu'ils accompagnent un homme de vertu. Diine daf ni kuy fen, kuy njaaloo, ku nekk ci jubati, kenn du ko jàppale. Bu ma déggee yenn nit yu nekk ci diine, ñoo xam ni diine lañ leen xamee, ñu naan non, nañ ko bàyyeeg yéen ay nitu fitne ngeen. L'islam moo njëkk a tere insurrection, surtout koo xam ne day woote insurrection ci ay fenam. Yow yaa jiiñ Mame Mbaye lii, Mame Mbaye ni la kaañ dem tribunal, nga ni xale yi génn leen ñu dee. Mais loolu ku ci dee defe ni ci dëgg nga dee, ci caaxaan nga deewee. Ñun ñëpp ay fàttaliku Mamadou Diop bi ñuy xeex ne touche pas à ma constitution, dëgg la woon, dañ ko gëmoon. Mamadou Diop bi muy nodd pour ñu julli àjjuma, man maa ngi ci ginnaaw. Ku dem xool vidéo yi gis ma ci. Tey kuy wax wax bu dëgg, kuy wax waxu combat bu sincère, di nga tudd Mamadou Diop. Ana ñi ko deewaloon ci salon de massage am bi? Kan turu kan ngeen ci xam? Ci ay caaxaan lay woo nit ñi, ci ay caaxaan lay woo kilifa yi, ci ay caaxaan la bëgg a tase dëkk bi. Bu ngeen ko arrêté wul, man en tout cas dinaa ci joxe sama bakkan pour mu arrêté, parce que jihad bi moom loolu muy woote, c'est de l'imposture. Ñun nag ñoo ci war a njëkk a taxaw, ñun ñoo war a njëkk a taxaw. Lii muy def nii ñoo ko dàq benn, ñaar ñoo ko ëpp fit, ñett ñun ñoo nekk ci dëgg. Ca ku nekk ci dëgg doo ragal, ku nekk ci dëgg doo yox-yoxi. Ku wéeru ci mur, ci mur nga wéeru. Ku wéeru ci Yàlla, ci Yàlla nga wéeru. Waaye ku wéeru ci rideau, booy puux di daanu. Ousmane Sonko ci ay rideau la leen bëgg a wéeru. Man tey ci suba dama ruus, billaahi dama ruus, dama ruus, parce que xalaatoon naa ni au moins dina respecter l'élite de ce pays ou les cadres qui l'accompagnent. Yow nga xam lan mooy rapport, ni jàng nga ENA, nga ñeme ñëw tribunal naan da ngay laaj ay rapport, ay samay avocat. Jarul avocat. Le jour où il sort un rapport qui Épingle Mame Mbaye Niang, peu importe le rapport, IGE, IGF, Cour des comptes, FBI, CIA, rapport bu mu am, bu ko ëndee, man ma démissionné, jox sama bopp. Mais fenkat la, du ko def. Ñun ñoo nekk ci dëgg. Ku nekk ci dëgg doo ragal. Waratul, waratul, parce que nag li ëpp ci askan bi ñi ngi gis, li ëpp ci askan bi ñi ngi xam, li ëpp ci askan bi banañ ko, ñamu àndaloon banañ ko. Yewwi tas na, loolu mooy dëgg bi. Biir partem ñi ngi ut candidat, c'est ça la vérité. Yow man may xaar rapport, amoo dara looy indi lu dul ñëw taxaw ci tribunal bi yor ay béjjën, ay ndomba. Man yooyu faalew ma ko. Xeeñ saafara, xeeñ xunnu saafara. Bu defee nee ni ko yooyu moom moo ko ciy génne, nax na boppam. Fii dina indi rapport, dina indi rapport, justice dina am ci kàttanu Yàlla. Je vous remercie.